Mbokk yi, dafa amoon benn dëkk bu ñuy wooyee Gaal Seen, am góor gu baax gu fa dëkk, góor gu mën teraanga. Léegi nag mu daal di am gan. Gan googu ñëw, mu teral ko. Gan gi ñibbi, mun ko: "Loo bëgg ma defal la?" Mun ko: "Ah, bi may ñëw de damaa dox te yoon wi metti na lool nag. Mi comme que gaare nga fas ak mbaam, ba ma joxoon mbaam mi rek, ma jël ko daal di ñibbi." Góor gi ni ko: "Waaw, baax na." Daal di woo bëkk néeg bi. Bëkk néeg bi ñëw, mu ne ko: "Xoolal mbaam moom yeewee foofu, nga joxal ma ko sama gan gi mu ñibbee ko." Bëkk néeg ba nag daal di génn xool mbaam mi, am ci lu ko naqari, yéenew ko daal gan gi pour mu yóbbu mbaam mi, ndax bëkk néeg bi, góor gi mas na ko giñ moo sàcc mbaamam. Ginnaaw gi nag mu seetal ko ba mu set wecc. Moo tax mu delluwaat ci kóllëre, àndaat ak góor gi. Ñëw daal ni ko te mbaam maa ngi yeewee de. Mu daal di ñëw ci góor gi, daal ni ko: "Mbaam ma de nekk fa, doxi na." Mun kon mbaam ma daal nekk fa? Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Ah, kon boog jox ko fas wi." Bëkk néeg ba nag gën a jom. Bi mu génn nag, yéenewu ko fas wa, mu daal di mer. Bëkk néeg bi daal di dem ñëwaat, daal ni: "Mbaam ma fore woon de ñëwaat na." Mun ko: "Waaw, mbaam ma fore woon ñëw na. Waaye léegi xam nga nooy def? Mu ko jëlee fas ak mbaam yëpp nga joxal ma ko." Bëkk néeg ba nag gën a jommi. Mu jàpp ni teraange moom dong moo ko yelloo ci li nga xam ni jot na ko liggéeyal góor gi. Mu dem ba toog ba càgg daal daana na fi bàyyi góor gi, dem topp ngóor si. Mu demee topp ngóor si, topp ngóor si, ngóor soosu itam di dox, di dox, di dox ci àll bi, dox ci àll bi, moom itam ak mbaam beeg fas bi. Dajeeg benn waay boo xamante moom itam amul lu ko yóbbu, yàgg ci àll ba, di dox ba sonn. Kooku daal ne ko: "Ah, waa yow da ngaa yor fas ak mbaam te dawaloo ci benn, xanaa kay di ma mën a may benn?" Mun ko: "Bañu ma laa may benn de, waaye boo nangoo ànd ak man." Mu ne ko: "Ñaari waruwaay yi sax doyuma, ñetteel laay wër. Xanaa ba ma amee ñett, xaaral ba ma am ñett rek nga xam ne maa mën a dawal." Mun ko: "Noonu loolu moom lu ma ko mën. Kon yow demal ak sa fas ak sa mbaam, ndax maa ak yow bokkuñu yoon. Man ma toog fi xaar Yàlla." Am ceeg Pastef nag. Léegi bi nguur si de doxee, doxee, doxee ba dajeeg kooku nag, waa ji nga xam ne amul, mu ko amul ku la fi romb yor fas ak mbaam. Mu ne ko: "Waaw, am na ko fi romb de." Mu ne ko: "Xam nga nu ñuy def? Ñun ñii amuñu lu ñu yóbbu, dañuy dem ànd ak moom." Mu ne ko: "Déedéet, da ngay toog fii ànd ak man." Ngóor si daal ni ko: "Déedéet, kon boog bàyyil man ma dem topp ko ànd ak moom." Kon nag à suivre, ñu ci mën a jàngat ñu jàngat ko ci. Toute ressemblance dans cette histoire n'est que pure coïncidence et les faits relèvent de la pure fiction.